Avec nous sur Enquête 221, le chemin vers l'information. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, gërëm leen ci topp bi ngeen xam ne yéen a ngi koy topp suñu ay programme, waaye tamit aussi fidélité bi ngeen xam ne rek am ngeen ko ci suñu chaîne YouTube bi di Enquête 221. Tey nag, comme ni ngi leen ko diggee woon, tey nag ñu ngi fi ci diwaanu garage bu Colobane, fas yéene nag waxtaan ak yéen ci thème d'actualité bi nga xam ne mooy lëmbe réew bi, mooy TER bi nga xam ne rek inauguré nañ ko lundi passé. TER bi nag dañ ko inauguré, Sénégalais yi ku ci nekk di ci yëye ko yàbbi. Moo tax tey nag ñu ñëw fi ci diwaanu Colobane, ñoom nag ñoo gën a jege TER bi. Moo tax dama leen di laaj kenn ku ci nekk sa xalaat nu ñu gisee TER bi ak tarif yi. Donc damay bàyyi sama caméraman yu ñaawul lii, ku ci mel ni Jiili ak Barxam, ñu topp ma rek ma laaj leen seen xalaat. Samay caméraman, topp leen ma. Tey ñëwoon fii ci diwaanu Colobane, ñu gis ni TER bi inauguré nañ ko lundi. Comme yéen nag yéen a jege TER bi, tey yow noo gisee TER bi?
Waaw, damay sant baax, sant Yàlla baax, sant Serigne Touba, sant président, ndax lii dañ ko doon dégg ci yeneen réew, tey mu nekkoon rêve ci Sénégalais yi, ñu ko dégg Europe ak yeneen réew yoo xam ne tey mu ñëw ba tey président liggéey ko mu nekk Sénégal, dañ ko war a rafetlu, war koo ñaanal, ndax du pas Macky Sall ko moom, ñun Sénégalais ñoo ko moom. Ndax boo xoolee transport métti na, te boo xoolee TER bi, li wàññi transport ci la bokk, li gën a jàppale transport ci la bokk. Kon nag bu ñu jàpp ne président moom moo ko moom, ndax day dem bàyyi ko fi, ñun Sénégalais ñoo ko utilisé. Kon nañ xam ne suñu alal nañ ko sàmm, gën ko bàyyi xel daal.
Ah, TER bi man moom jàmm laa ci gis, ndax li tax jàmm laa ci gis mooy sunu Colobane gi dañ daan nekk fii di njëkkante ay clients yooyu. Su ko defee bu ñu def bu ñu sunu président bu ñu defalee TER bi, dina nu arrangé, ah, dina nu arrangé moom, wax dëgg Yàlla, wàññi kii beeg yooyu, ñun ñi dëkk Pikine surtout. Waaw, surtout moom dina nu arrangé, ndax suñu wàccee sa police ba rek daal di dox dugg sunu kër, arrangé noonu moom, macha Allah, sunu président daal moom laaw la cat.
Ah, wax dëgg Yàlla de, affaire yi de moom, booy xool ku ne sa wërsëg rek ngay jël moom. Waaw, wax dëgg Yàlla de, ñun moom, ah, xooluñu ko sax, parce que xaj na ñëpp yemun, parce que TER bi am na ñum arrangé, am na ñum arrangé wul. Waaw, ci fay gi, parce que prix yi du benn, te oto yi parce que seen paas yomb na te seen yoon yéexut tamit, ndax Kër Massar booy xool, boo jugee fii jëm Kër Massar amul fooy taxaw, boo fayee gisee yi ba génn ak nga Kër Massar. Kon mën nañ ne foofu yàqaluñu fi dara.
Waaw, TER bi moom baax na, baax na fi, maanaam baax na daal, baax na fi actuellement, luy jëmale réew kanam la, ñu ngi koy rafetlu bu baax.
TER bi de ñun yàqaluñu dara, ndax ñun suñuy paas ak paasu TER bi bokkul quoi. Waaw, ñun Njaga Jaay lan yor, mais suñuy paas ñun yàqaluñu TER bi, yàqaluñu dara, ndax TER bi moom ak ay paasam, ñun ak suñuy paas, clients yi dugg ci ñun ñooy dugg ci ñun, clients yi dem ci TER bi, dem ci TER bi. Pour te dire daal, ñun TER bi yàqaluñu dara, ndax sunu garage, sunu Kër Massar mu ngi dox normal, paas 300 yi mu ngi dox normal, clients yi di fi bari, bu Tëngéej ji tamit normal. Kon TER bi yàqaluñu dara, ndax TER bi jam ñaajo la yor jam, ñun am nañ Tëngéej Sonadis, am nañ Tëngéej Sodima, sunu kar yi jaar Sedima, yàqu ci dara.
Yow nga gisoo ni tarif yi cher nañ, tarif bi nga xam ne dafa tàmbali 500 jëm 2500 ci réew bu toll ni Sénégal?
Non, man jàpp ma ne cher, ndax da boo xoolee tey ñi jëm Tëngéej, doo xool taxi yi nekk fii, 1250 lañ daa fay Tëngéej, quatre personnes, 1250 quatre personnes Tëngéej. Fekkee taxi ngay jël personnel, yow kese, 5000 la. Nga xool embouteillage bi ni muy méttee, nga embouteillage bi ni muy méttee, parce que 2 heures de temps wala 3 heures de temps nga nekk ko ci yoon bi, wala 4 heures de temps nga nekk ko avant ak Tëngéej. Boo xoolee dans 10 minutes wala 15 minutes mu yóbbu la Tëngéej. Man jàpp naa ne tarif bi daal cherul, waaw, cherul, waaw.
Tarif bi tam xaw naa cher, parce que tam man su ma wàccee damay duggaat oto pour dem sama kër, ndax sama kër ko jegewul raay. Waaw, su fekkee nag yombal nan nu ko moom Pikine ñu def ko ay 300 dina baax.
Ah, loolu moom ñoom ñu ko def ñoom la intéressé, parce que client bi nga xam ne tey day fay 300 du gis 300 di dem ci 100.
Ah, tarif yi moom seer na trop, seer na trop, wax dëgg. Mën ko mën a wàññil gars yi daal dina baax trop si ñoom, ndax réew mi fi mu toll nii dafa metti. Partant ku añ loo reere sax partant da lay të ñu indil fi ay tarif yu mel ni ay 2500, 2000, diggante Colobane Diamniadio day xaw a metti trop. Man ko mënoon wàññil gars yi daal dina baax trop.
Waaw, tarif bi man ni ma ko déggee, Diamniadio Dakar moom seer na quoi, ndax Diamniadio Dakar bi 2000, 2500 la wax wala 2000, 2500, nga jóge Tëngéej 2000 francs, ah, sag mbaaw ak yooyu ay 100 ak yooyu. Kon TER bi seer na.
Léegi commerçant ba nar a xëy gàddu ay bagage am, yow nga ne ko TER bi doo ci dugg ak say bagage, nga yaakaar ne loolu tamit méttiwul?
Waaw, damay soxla wax soxna si, bala maa ñëw ci question boobu, damay wax ndax man je suis handicap. Tey suñ mbokk handicapé yi bari na loo xam ne ñoom te amul dara boo xam ne ko la nekkal mu état wala koo xam ne sëñ état wala keneen wala journaliste bëgg moom benn journaliste boo xam ne laaj na question foo handicapé war a yéeg wala foo handicapé war a jaar. Dégguma benn journaliste bu ci wax wala bu ci laaj, gisuma ko. Te handicapé ci réew mi lañ bokk. Waaw, Sénégal gisuma day dara loo xam ne état dana ko def wala doomi Sénégal def ci ba prévoir bi handicap Sénégal, gisuma ko. Te ci réew mi lañ bokk, ci lañ juddoo, fi lañ yaroo, te suñu ndey, suñu baay, suñu lépp ci réew mi la nekk, te gisuñ suñu bopp daal, gisuñ suñu bopp. Waaw, di la tontu ci question bi nga tontu mooy commerçant yi jënd bagage ak yeneen déplacement yi ñu def ak jënd ay matériel. Tey boo xoolee bi fi amoon, TER bi fi amoon bokkut ak bii. Tey lu mel noonu moo ko yàq. Tey koo xam ne nga sol tenue travail boo mën a liggéey, tenue muy mécanicien, muy maçon, muy beneen boo xam ne métier boo xam wala nga sol tenue boo xam ne ñoom bu ñu la bàyyee tey, bu ñu la bàyyee rek wala ñu sàggane loolu rek, da nga ñëw yàq ko, da ñëw yàq ko, du am toppatoo.
Mais yow, ñooñu noonu seen xaalis dugg na ci biir TER bi, tax ñu leen koy tere ñu bañ cee yéeg.
Waaw, non, seen xaalis, lu ñu bëgg mooy tey TER bi mu am mujj gu rafet. TER bi ñu bañ a di ko sàggane, mu teel a yàqu, ñu koy sàggane. Tey bu problème bu ñu bàyyee tey ku waay indi géej gi wala pelle wala leneen loo xam ne tey loolu noonu du pour pas TER bi pour noble la.
Ah, bagage yi moom danoo war a bàyyi mu yeb bagage, parce que lu toll ni terrain war naa mën a yeb bagage. Waaw, bu nu yombalaloon muy yeb bagage moom, surtout ñun ñiy jaay si Colobane ak ñooñu, dinañu arranger.
Ah, loolu di moom dina xaw a jafe trop ci client yi, ndax client yi maanaam ñu ci bëri dañuy ñëw Dakar pour jënd bagage pour delluwaat. Boo leen naree interdit lool, maanaam ñoom ñun mën a yéeg ci TER bi, dañuy ñëw jël car fii Ndiaga Ndiaye dem seen yoon.
Chaque fois bu ñu interroger gars yi, loolu la ñuy wax, ñu doon dugg ci taxi. Est-ce que tamit duñu xalaat tamit ñenn ñi nga xam te ne ñoom amuñu njëgu taxi?
Waaw, non, xam nga Sénégal tey dafa toll foo xam ne kenn ku ne da ngay am nooy doxee, kenn ku ne da ngay am nooy doxee, ndax métti na, métti na trop, seer na, métti na, te am na ñoo xam ne bëgg nañ di ko jël seen loxo jot seen ginnaaw. Waaye nag tey dafa TER bi dafa nekk loo xam ne nekkul loo xam ne tey bu yombee genn yomb bi rek, Sénégal da mën na koo yàq, Sénégalais mën na koo yàq. Te tey kenn ku ne nga xool fi nga tollool ak niveau bi nga doxee nga fay jël nga koy doxee, dafa am solo.
Mais ci gaawaay bi la ñuy xool.
Waaw, gaawaay bi moom aajewu, gaawaay moom aajewu na ci loxoy Yàlla, parce que kii fay 300 sax tey jii bu jàmm amee mën na faa njëkk kay fay 100, ndax booy xool diggante bi ak Kër Massar soriwut. Yow mu fay 300, oto bi jaar APH tout droit balaa TER bi ak Diamniadio, kii dina ak Kër Massar. Kon yoon yi foofu la basé wu.
Tarif yi daal cher na.
Waaw, seer na moom, waaw, seer na moom.
Bagage itam ñu dimbale nu ci, parce que ñun ba doole fi mu toll nii, ñoom dañuy ñëw, dañuy jógee Dakar, banlieue bi di ñëw Dakar pour jaay si sa buñ dee ñëw dañuy yore sunuy bagage, waaw.
Kon nag bu ma la déggee mooy tarif yi président wàññi ko bu baax a baax ndax ngeen mun cee jëriñu yéen itam.
Waaw, nan buñ ko wàññee bu baax daal ñu mën cee gis sunu bopp, dina baax. Waaw, ak bagage itam ñi koy jàmbat bëri na. Waaw, ba ci man mii, parce que bagage yi moom dañuy yor sunu bagage, dañuy ñëw, ñii dinañ yor ay glacière, ñi yor ay siwo, ñi yor lu nekk, ëmb togg yeeg yooyu, waaw.
Loolu moom Sénégal moom doxewuñu noonu. Sénégal doxewuñu noonu, ndax man mii di wax ak yow, sama rakk mu ngi Italie, sama jarbaat mu ngi Italie. Ah, man mii ci kaar yi lay dawal, mais li am fii Sénégal amul feneen, ndax fii Sénégal dañuy yor seen bagage, ay commerçant yëpp ñoo fi ne. Sunu Njëga Njaay yi dañuy chargé porte bagage bi, bagage ba mu fees. Léegi bu nee TER bi bagage du ci dugg, ah, kon day du am jafe-jafe ci Sénégalais yi, ndax Sénégalais yi meluñu comme Européens yi, gàddu sa saak wala sa classeur dem liggéeyi wàcc ak sa kos amul Sénégal. Sénégal da ngay def commerce, des fois nga yor sa mbuus yi, des fois nga yor say bagage ñëw di dugg. Comme loolu doxut Sénégal. Buñ ko defee dañuy sonal askan bi.
Yéen, est-ce que TER bi arrangé na leen, yéen mii, yéen chauffeur Ndiaga Ndiaye?
Ah, TER bi moom arrangé wut ñëpp, parce que tey jii booy xool taxi bi fi doon jugee di dem Diamniadio da daan yeb client, car bi taxaw fii di dem Diamniadio da daan yebi client. Kon ci côté boobu mën nañ ne ci oto yi daw foofu du leen arrangé. Waaw, parce que client yi fii am na rangu Thiès, oto yi dañuy dem ba Thiès, am na Bargny, am na Sébi, am na Diamniadio.
TER bi mu commencé daw ba tey, yéen a ngi gis client comme ni ngi leen doon gisee auparavant?
Si, clients yi ñu ngi ñëw. Ginnaaw bu appartement bu 15 jours yi jàllee yi maye ni fii day feesaat dell à 18 heures ba 20 heures ci guddi, day fees ak client Kër Massar ak Tëngéej.
Waaw, non, ñu ngi gis client de, mais demeetut noonu moom. Waaw, na mu daan demee moo ñu ko yàqal moom. Waaw, moo ñu ko yàqal bu baax a baax.
Yéen daal, boo leen sañoon, bokk ngeen daal ci ñuy wax TER bi am na lu ko gën.
Ah, am na lu ko gën moom, parce que li ko gën mooy maanaam tamit tey jii TER bi booy xool liñ ci def, maanaam liggéeyoon na lu bëree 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 bëri, parce que fi mu yem booy xool soriwut fii ak Diamniadio, mën naa ne soriwut. Kon maanaam liñ ci def liggéeyoon na lu bëree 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 bëri ci loo xam ne ndaw ñi nañ ci mën a sukkandiku, parce que jamono dafa métti te liggéey bi demeetut noonu, te Sénégal dafa bëri sën yoo xam ne ëllëg dafa am fu ñu leen séentu. Kon TER bi am na lum ñu yàqal foofu, parce que waaw, parce que tey jii liñ ci def buñ ko defoon tey ci ay société wala leneen, ndaw ñi nañ ci mën a gañe dara, lu métti métti nañ ci mën a for dara. Kon am na lum ñu yàqal ci côté boobu.
Bu nu ko defaloon feneen tam dina baax, ndax chemin bi tam bëri na, sanu doom yi liggéeyunu, ñun jigéen ñi ñooy daw di góorgóorlu di lii ji, jëkkër yi sax léegi liggéeyatun. Waaw, ndax bu fekkee da ngay liggéey, da nga daan liggéey port, boo retraité doo am dara, wala bu fekkee da nga daan liggéey feneen tam, wala ngay liggéeyal sa bopp tam, boo demee ba néew doole wala lii bi dootoo man. Jigéen ñi ñooy jóg daal di kërti kërti di defar kër yi. Kon bu nu defaloon usine wala dara ñu def ci sunu doom yi ñuy liggéey, dinañu gën a amal njëriñ.
Yow, TER bi bu ñu ko inauguré, dem nga fa?
Non, dewu ma fa. Dewu ma fa de moom, wax dëgg Yàlla. Ah, parce que intéressé wu ma. Te Fas wallaay fas yéene wu ma cee teg sama tànk.
Yow fas yéene woo yëg ci TER bi? Li tax fas yéene woo ci teg sa tànk?
Fas yéene wu ma cee teg sama tànk parce que damaa neexut.
Non, man dewu ma fa man.
Li tax demoo fa?
Non, TER bi fekk na booba maa ngi ci sama job, waaw.
Fas yéene nga ci yéeg?
TER bi, ah waaw, man TER bi nag moom du sama transport. Bu may dem ci transport daal, ci Ndiaga Ndiaye yi laay yéeg. Ah waaw, ci laay dem Tëngéej, Sac Mbao gi ma dëkk, ci laay dem yéeg xëy, ci laay yéeg wàcc.
Li tax yow fas yéene woo yéeg ci TER bi, TER bi nga xam ne pour Sénégalais yëpp la?
Non, TER bi pour Sénégalais yëpp la, mais man TER bi du sama ligne quoi, ndax man Ndiaga Ndiaye yi laay dugg te Sac Mbao lan may wàcc. Man Ndiaga Ndiaye yi laay dugg aller retour Colobane Sac Mbao.
En tant que citoyen nga dëkk fii ci Sénégal, gis nañ ni jeunesse bi bu ñu meree dañuy laal suñu bien public. Tey TER bi ñëw na, ñooñu ban kàddu nga leen di dolli pour ñu sàmm lii di TER bi nga xam ne dugal nañ ci koppar yu bëri?
Maa ngi wax Sénégal yi na leen tey biñ koy inauguré, képp koo xam ne deret Sénégal mi ngi ci yow, da ngaa waroon teew. Muy homme politique yëpp nag laa wax, dañoo waroon teew. TER bi du Macky ko moom, du ay mbokk ma ko moom, Sénégalais yi ñoo ko moom. Te nañ wax ne nañ gën a moytu TER bi, dafa yor ay matériel boppam, dafa yor, ndax courant bi bari na doole trop, te suñu alal la, ñun ñoo ko moom, du Macky Sall ko moom, ñun ñoo ko moom. Tey nañ bàyyi tey bu problème amee wala li am réew mi am ñi kar di yàq li xam ne ay dem dikk la wala TER bi, suñu àll bu ñu ko yàq, suñu àll la ñu yàq, suñu yàqee suñu àll la ñu yàq, ñoo ko moom. Macky moomu ko, Macky day dem, beneen président toog. Waaw, option la am, xalaat bu rafet rek pour defal ko Sénégalais yi. Dem dikk ñuy yàq, benn doomu ministre dugg wala ministre dugg ci bis yi ñu dugg, ñoo ko moom, ñoo ciy dem. Nañ bàyyi xel buñ mere di yàq loo xam ñoo koy moom. Nit ki nag ba nga da nga mer yàq li ngay moom, ba léegi nga ba koy disee jafe-jafe lay doon ci yow.
Waaw, bu nu meree nag moom, yàq bi moom amu ci solo, ndax loo yàq yaa koy fayaat. Sa lépp si biir Sénégal la, li nga yàq yow yaa ko moom, jarul nga koy yàq. Waaw, ndax mu ngi nii, am na si loo xam ne man rek benn si man dama doon lijjanti ay këyit, mais sama këyit sa lakku mairie Tiwaawan ba ca la bokk. Maa ngi nii ba léegi mënumaa fexe ba am këyit, fu nekk dem naa fa, mënumaa am këyit. Kon bu loo xam ne yow da nga koy yàq di ko soxlawaat, jaru ko. Waaw, nan ko protéger daal. TER bi moom buñ ko yàq, parce que ay milliards lañ ci def, xas nañ ko cee def ba pare, nan ko protéger. Su ko defee dinañu jëriñ, xanaa dinañu jëriñ si kanam ci li ma yaakaar.
Non, yàq gi moom diglewu ma ko moom. Yàq gi moom, en tant que citoyen moom dëkk ci réew mi moom, diglewu ma ko, ndax yàq gi amul benn sens, ndax ñun doomi réew mi lan te ci réew mi lan ko defar, balaa jariñ keneen jariñ. Ndax TER bi fii lañ ko defaree Sénégal, defee nu ko bitim réew, defuñu ko fenn. Comme ni ñu defee autoroute péage bi, buñ ko yàqee sunu matériel la ñu yàq. Yàq gi moom ànduma ci moom, non.
Ah, lu leer, gën a góorgóorlu rek. Fii moom Yàlla waxut kenn dara, ku góorgóorlu moom la nga, parce que xaj na àdduna moo demee noonu. Ku góorgóorlu liggéey moom am, parce que ñun muy métti dañuy liggéey, muy neex muy naqari dañuy liggéey. Kon dama jàpp ne manifester yooyu loolu di am lépp, ñun duñ ci bokk, parce que ñun am na fuñ ñu séentu, te ñaanu Yàlla tamit xam nga génn leneen am.
Ñu ciy kërti kërti bañ dóor ñu, boobaa ñun ñooy faj suñu bopp. Kon du ñu ko jaral. Man de amut kenn ku ma jaral reyante, amut benn président bu ma jaral reyante man ci sama jëm bopp. Waaw, lu ma xëy am ko xam ne Yàlla ma ko may, lu ma xëy bañ ko am xam ne Yàlla moo ma ko xañ. Man doon laa jàppee sama àdduna boog, man ci sama jëm bopp damaa doyloo Yàlla daal.
Voilà, cher internaute Enquête 221, lii nag moo nekkoon seen reportage du jour bi ngeen xam ne waa Enquête 221 nee naa leen chaque fois da leen koy indil di topp li nga xam ne mooy actualité. Dégg ngeen nag ku ci nekk xalaatam wax nag ci TER bi. Ñenn ñi ne arrangé na leen, ñeneen ñi ne arrangé wu leen, ndax tarif bi dafa cher te Sénégal dafa di dëkk bi nga xam ne dafa xaw a métti ci ñeneen ñi. Yaakaar naa ne nag ñoo ko déggandoo. Comme d'habitude ni ma koy waxee, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñu wax ñi nga xam te tamit arrangé wu leen, wax nañ, ñaan nañ président bi nga xam ne moom moo koy indi fii mu wàññi ko. Donc noonu rek laay def, remercier leen bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewu fii ci diwaan Colobane, nekk ci biir garage bi. Di leen ñaan tamit aussi ngeen gën a continuer di bàyyi xel suñu chaîne YouTube bi di Enquête 221. Et merci de vous abonner, ngeen di ko partager tamit aussi, da ciy am solo loolu loolu. Toujours rek damay des fii ci Colobane, jaajëfal ki nga xam te ne moom moo may solal, di ma jox ci tijjee tuba yu yaa ngi tuba yi nga xam ne dafa neex trop ci yaram, ne ma Ticha day koy sol di wàcc sur le terrain. Guèye Ndioro Aliou, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci diwaanu rond point bi. Nee naa leen ngeen daw, moom lu mu jaayul rek baaxul, mooy jaay nag tuba yu nooy yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah ci beneen reportage. D'ici là, prenez soin de vous et jaaj.